Sama verre bi jant bi la.
Loolu mu waxoon bu ko defee ndox mi ci kër yi la.
5 ans ñoo ngi ci jafe-jafe gu métti. 5 at a ngi nii yoo xam ne sérieusement ñu nelawuñu. Képp koo xam ne rek am nañ yaakaar si yow rek, dem nañ si yow, tàmbale ko si autorité administrative yi, muy préfet, gouverneur, monsieur le maire, politiciens yi, képp koo xam ne tamit yaa ngi dëkk dëkk bi rek, seet nañ la pour wax la suñu tiis gi ñu nekk. Tiis gii nag kenn mënu koo natt, parce que ñun ñëpp 5 at nañ fi dëkk. Booy xool li tàmbalee télé xandaalu ba terrain famille Ngom bi, pratiquement booy xool ñetti kër rek ñoo fi tëdd seen kër, ñi si ñëpp dañoo génn. Mu tiis gu métti. Ñu am yaakaar si yow nag. Yaakaar bi nag li ko war nag mooy Xaadim, parce que Xaadim tamit même ñun li ñuy waxtaan sax, boo ko deful suba tamit te Xaadim ne ñu gunge la, dañ lay gunge, parce que ñun benn nañ. Li ñuy waxtaan nii, boo ko deful suba te Xaadim ne ñu gunge la, ñu dañ lay gunge, parce que ñun benn nañ. Dañoo am si yow yaakaar, dañoo am si yow yaakaar. Te man pratiquement maa ngi sama 48 ans. Ba mu juddoo léegi nii gisuma fi état à part poto lampe yi. Ba mu juddoo léegi nii, li tàmbalee mini club xandaalu bi ba fii, bu weesoo poto lampe yi, amul mosuma fi gis état. Ñun dañoo soxla Italie. Barki démb sa directeur de l'emploi Pa Modou Fall mi ngi may ay banc, ñun mënuñu see bénéficier. Fu ñu koy teg, fan ñuy teg banc yi? Ñu ngi may ay lampe see, fu ñu koy def? Est-ce que ñu ngi dëkk dëkk boo xam ne mënuñu laa mesurer sax méttiwaay bi. Lu ñu la wax dañ ko fàtte. Benn manque de volonté manifeste, parce que barki démb rek man bi ma dee waxtaan ak préfet ne ko ndox mi bi ministre bi indee taxawaayam rek, 72 heures dañ ko mompé, te ils nous ont dit que mënut a nekk, toxu leen, ñu pousse nañu sax si toxu. Mais man leen bu leen dimbale ñu toxu, parce que man mi di wax ak yow, man 3 at a ngi nii yoo xam ne sama man laa pneumatique si ay bic laa ko tëdd si. Mais dañoo am ngor, ñun fii dañoo am ngor de, monsieur le ministre, dañoo am ngor de. N'est-ce pas? Moo tax ñu am yaakaar, parce que ñun man damaa jàpp ne ñi ngi wax station, mais damaa jàpp ne ñun même bu dee ñaari 50 mètres goudron sax war ñu koo defal, wala nu mu tudd sax, wala pavage. Parce que tamit boobu ba léegi nii ñun vraiment ñun gisuñu suñu bopp. Ñun ba léegi nii ñu dafa mel ni ñun dañoo dëkk si dans un ñu ko tuddee ab village, ab àll. Billaahi, ñun xool fête bi am fii barki dem, maa ko sama ne leen barki dem fête am na Njaaréem, mais ñun ñi dëkk fi yëpp yëguñu ko, on se sent pas dans la fête parce que nous sommes coincés. Monsieur le ministre, ñu dund gu métti dañuy dund. Am nañ yaakaar si yow. Am nañ yaakaar si yow. Te yaakaar Yàlla bu ko Yàlla tas, yàlla na Yàlla wéral cër yi ba nga mun ñu ko defal. Loolu rek laa amoon lu ma ci def.
Monsieur le ministre, di ko naan vraiment ñu ngi lay dalal bu baax ak mbégte ak fierté ci yow. Ku def nag di nga dégg, ku defut dara itam doo dégg. Man jàpp naa ne ak ñi ma àndal am nañu fierté ak siggi ngir mën laa andi fii. Te bu lii amul woon, xalaatuma fexe nga ñëw fii, ndax su boobaa du ma am lu ma wax sama waa gox. Coow li bari na lool, waaye fii kenn ñëwu fee ñu teg sa tànk. Ñi fi doon ñëw, am na ci candidat boo xam ne guddi la fi ñëw, ñu woo ma téléphone wax ma ko, ma fekk ko fi ne ko: "Yow, luy sa mbébét ci koñ bi?" Mu expliqué ma ko, di jëli photo. Ma ne ko daaw ba ren ñu ngi fi, ay millions lañ fi investir sunu mouvement ñun. Benn monsieur le ministre moo ñu fi fekk ak dooleem ci carburant, ci ay suuf. Su ngeen ñëwee ba tey nit ñi defuñu, ngeen bëgg a campagne, bëgg koo politiquer, dem leen ngeen uti programme. Donc Yàlla dogal, sunu borom dogal loolu moom, ku mu neex ak ku mu naqari, loolu la Yàlla dogal, ci loxoom la sottee. Le colonel Ousmane Faye bi, li mu def ci koñ bi, kenn defut asakaam, kenn kenn defut asakaam. Moom bu demee ba nangul monsieur le ministre ci jëf ji mu jëf ci koñ bi, ba ne ma jàmbaar la, dinaa ko woo félicité ko, am na fu mu ko teg. Kon donc yow yaa ko ci fekk, yow yaa fekk ci colonel Ousmane Faye, yow wallu ko fii, parce que Ousmane Faye fi njëkk a génn ay millions investir ko ci koñ bi. Mel na mu yow lañ fi gis nga teg ci sa tànk. Tey tak koñ bi am nañ fulla, am nañ fayda. Le maire sortant, koñ bii ci ñi ko fal ci lañ bokk. Ndax soxnaam fi la dëkk, ñoo yeewandoo dëkk fi, ñi ko fal ci lañ bokk. Waaye ñun nag ma man leen bàyyiloo xel yéen population bi, nañu bàyyi xel ne affaire bi du problème mu mbokk wala affaire du dem ngénte ki dëj. Maire fale wuñ ko loolu. Nit da lay jëriñ, su la mënta jëriñ ngeen takkal seen ànd. Loolu mooy yoon. Ndax man mii di wax ak yéen, man mii di wax ak yéen, le maire sortant gënumaa dëkk ci koñ bi, gënu dëkk waa koñ bi ci koñ bi. Mouvement bi ñi fi dëkk ñëpp, ñun fi lañ juddoo, yaroo fi, màgge fi. Loolu mosta am. Jëf jooju rek war naa tax ñun ñëpp ñu takku le 23 janvier, ñun ñëpp bootu ci gannaawam, gañe ko, gañe élection yi. Kër Yàlla gii nga xam ne ñun ñëpp fa la ñu voté ak Algor Dioum, ñu fexee fee gañe élection yi largement. Nañ ko tañ gëm ko nag, te ñu ba nañ tey maa ngi jégalu ci kaddu yi, nañ ko gëm bañ a warante. Nit day sàmm kaddoom. Nañu ba Yàlla rek la ñu mënta nax, ndax ku ci nekk mën ngaa wax ni toog ministre taxaw nga dem def leneen.
Waaye loolu xamal ne war nga saw askan boo ko defee, ndax li wér te wóor mooy mel moom moo ñu fi fekk te mënoon na ko bañ a def, ah, mënoon na ko bañ a def. Te bu doon ay dëkk-dëkk la, moom xoolut ne ab maire daa war a dëkk ci gox, war a defar gox boobee. Moom dafa jàpp ne Njaareem gépp la yilif, ministre de la République la. Ndax moom bu ñu doon xool fa mu yeewoo, quartier Cheikh Anta, Kër Cheikh lay yeewoo. Waaye moom doxewut noonu, doxewut ne fii laa yeewoo, fii laa dëkk, damay defar fee bàyyi fee. Dafa yaatal. Ki nekk gud maire nag, barke démb waa Kër Yelli gi dama koy wax, démb la ñu toog mu yebal ay ndaw ñu ñëw Kër Yelli natt tali ba nga xamee ne dañuy def tali Kër Yelli, dañ ko wër ndombo, kenn defaru ko tali Kër Yelli bi, goudron yi manqué. Démb moom moo woo ay technicien ñu natt tëri Kër Yelli bi, bientôt ñëw defar ko. Mais ki defari tali te nekkul maire, boo ko joxee dëkk mu defar ko. Dañ wax dëgg, ah, ba pare gën a jege, gën a jege, gën a yey. Su président Macky Sall mu nee dimbale keneen ku bokkul ci moom, ku raxoon ci moom rek di ko dimbale ba defar ko dëkkam, waxantuma ku nekk doomam nekk ci wetam. Nañ wax dëgg, su président mu nee jàppale beneen maire ba defaral ko dëkkam, ba muy jël bilan boobu di ko posé teg naan sama bilan la, te ñu xam ne président def lépp, waxantuma kii nga xam ne moom ku déggal président la. Kon nañ ko votel.
Waaw.
Waaw.
Du Kër Yeli rek.
Waaw.
Def na ko Kër Yeli.
Waaw.
Grand Diourbel, Kër Cheikh, Médinatu ak Médina Sora ak Kër gu mag. Yooyu yëpp dem nañu fu ci ne, dem nañu natt ko.
Ay tali ci ay tali te defar tali, defar tali, defar tali ci maire commune bi lañ jàppoon ne wala état moo koy def. Loolu ñaar yooyu moom mu def li ko war. Te ndox mi bari na fu ndox amul ak courant. Léegi la ko ndey si di wax ndaayaa nag taañaa gi amuñ courant, moo leen yóbbul courant ndox. Mais ki nga dénk ku dëkk muy def loolu, nañ ko dénk buñ. Damay résumé rek ndax dañ ma ko yóbbante woon. Am na loo xam ne dañuy résumé, laaj leen ñu tuuti. Am na loo xam ne dañuy résumé parce que loolu sunu mag Ziko jaar na ci, Souleymane Diallo jaar na ci, jarat ñu koy waxaat, tonton Latir jaar na ci. Ma yóbbante bu ñu ma yóbbante woon mooy fii liñ fi def muy sëkk ak travail lépp, c'est bien, baax na trop ndax yaa fi jëlee ndox mi gannaaw Yàlla, looloo fi ne. Waaye station de pompage bi ñu lay wax mooy solution définitive.